Wazikla Sound. Ay, ci aar bi lañu bokk. New school ana. Ci aar bi nga bokk yow, bul bay sa loxo. Ay, denkum pa ñu puus ba ñu dugg fi ngeen di bee seen waar. Ñu gisul dellu, ñu gis am gëm-gëm ni bés dina baax. Ku la jiitu ci lëndëm rek la mun a wax fu yoon bi di tax mun moytu jàll bu suba fay naat bi xoromom ba. Old school ak new school ñoo bokk benn school, xëy na bokk ñu classe mais parcours bi benn la, donc c'est cool. Mais ma loxo bu suba tamit ma may ko sa sër, ku ne gis sa bopp ndax ñun ñëpp ci aar bi lañu bokk.
Ñaata yoon maa ngi ci nga may gis bay ma ci biir, ñaata yoon laa la seet si waaye musoo taxaw sa mbir. Yaa ma si jiitu, jàngal ma niñ si nappee, maa ngi ni sukku xaalal ma yoon mi ni Mbappé. Le futur se considère le présent, fondement bi gëstu leen si bro à temps. Du yoon zik am potentiel ba pare nekk si ginnaaw, na acteur yëpp jóg yëkkati hip si kaw.
Beral boy say daara bopp teewul ci rap bi naa si bokk. Bunoo dëmm dëmm lu ba ndab li tey moom dum si toog pare tey moo tax boy takk ngemb yi pour même tête yi même mooy wàcc niw bi innové game bi. Boy ndaw di teglu óoli boy dul mën a sempi, kon jarul aveugle si biir game munoo ma si seppi. Man maa ngi xuuse naa si game même boom doon bàyyi si biir, kon bañ bañ nangu si biir game maf ñam la si biir.
Game bi laa bokk, talal ma sa loxo ndax yaay sama mbokk. Aha, old school, new school, nigga lépp benn la. Mu dëggan mbaa mu nooy, nigga lépp fenn la. Jiitu nga ma bro, wan ma fu may jaar. Jaru wax ju bëre nigga, xam naa li may xaar. Ci rab bi laa bokk, sama yoon lay topp, ndax xam naa sama bopp, gëstu nag fu may toog.
Yow si rab bi lañu bokk, mbokk sëy never ñu bàyyi rythme baa ngi yokku jëm si bopp forever ñu try wane fulaak fayda cen si game bi ci yeneen flavor. Wait time amatul, ñun du dul rap bëgguñu moom ngay gis si ñun dañu yàgg a toog di muñ dundu underground dox ba xoox xoslu ci sound. DJ open your mic, tegal ma beat, xoosal ma platine ñu jéggi nekk si rap ci high level teg ko ci baatin.
Kuy sa mbokk, ban clan nga bokk? Ñi ne ci kaw ñooy faat ñi ne ci suuf. Bu kaw neexoon bit du laal suuf. On met la personne à la place qu'il faut. Mën nga ràññee ci rap bi luy vrai ak faux. Bul ñu laajte fu ñu bokk, ci rap bi la ñu bokk. Ngay hardcore, pop, jazz mbaa trap, ngay old mbaa new, lépp tënku ci rap.
Yow ñoo bokk microphone bi, nañu fexe bokk job bi, ñu fonk lu ñuy def, def ko ci xol yi ba ci bopp bi. Ku yàgg ci teen ñu ne foog baak fekk lëfa, bul ma sa xaddi gem bi ba sa nooni dem ba lëfa. Bu ma neexee ma ne man la king ci rap bi, maa ko tey, ndax lu may def man dem ko mën, kon gars yi nañ ma fay. Producteurs yi, DJ yi, rappeurs yi nekk benn ci hip hop Galsen, ñun ñëpp ñu booloo nekk benn.
Rapacha Toxic Mafia Zo One Mic Victo Lino Eldo Joe. Ci aar bi laa bokk yow, ci aar bi laa bokk. Bul bàyyi sa loxo ndax ci aar bi nga bokk yow, ci aar bi laa bokk. Ci aar bi lañu bokk, ci aar bi lañu bokk yow, ci aar bi lañu bokk. New school, ci aar bi nga bokk. Foo tee sa branche, ci aar bi nga bokk. Bul bay dara ndax ci aar bi nga bokk. Te ko ñaari loxo.